Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, yéen like vidéo yi. Loolu dina si am solo te dina tax contenu yi bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Ñu ñëw nag si ay révélation yu ama am solo, comme ni ñu koy defee saa su nekk, nekk ay jàngat yoo xam ne daal nay pertinent loolu. Gannaaw ba nga xamee ne Lat Diop placé nañ ko garde à vue, ñu ñëw nag si vidéo bu ama am solo, nekk ay révélation waaye tamit ay jàngat, ndax ñi nga xam ne ñoo falu di jël alalu réew mi di ko politique, surtout nag ñu jëm si ay élection législative. Gis nañ ne ñi fi jógee niñ doon def alalu réew mi, xaalis bi nga xam ne askan wee ko moom lañ doon jëlaat di ko tasaare si réew mi, di ko jox nit ñi ngir nag ñu daal leen di votel. Ñu jëm nag si ay élection yoo xam ne élection législative la yu ama am solo, yoo xam ne nag dina mën a tax gouvernement bi ñu mën a teg projet bi nga xam ne nag wax nañ ko ba sénégalais yi daat leen di votel.
Waaw, sëñ la ñuul nag baax na nga daal di def un petit paradoxe par rapport ak provenance su xaalis boobu noonu, fan la jógee. Bu dee seen salaire la kay ñuy wéef, amul benn problème. Mais maanaam est-ce que dañoo détribuer l'argent du contribuable sénégalais, maanaam li nga xam ne dañ leen ko alloué pour ñu liggéeyal ci Sénégal, ñu dem di ko jox seen ay militants? C'est là où ça pose problème. Te bu dul loolu rek amul benn problème, mais ministre bu yor salaire am di ci wéef ay nit kay, loolu amul benn problème, parce que ils ont des salaires de 2 millions, 3 millions bu ma juumul. Comprendre loolu képp la. Amadou Ba li mu doon wax, maanaam message aux patriotes bii nii, da doon naan carrément doo leen gis koo xamante ne dafa sàcc xaalis ba pare wëlbatiku di ko campagne, comme ni ci dignitaire régime yi président doon defee. Donc nga comprendre ko noonu rek, maanaam jël alalu Sénégal li nga xam ne dañ leen ko jox pour ñu liggéey ko, ñu daal di koy détourné ba pare wëlbatiku génneewaat ko de manière visible nii, def ko xaalis bu weex tàll, génne ko nii, tasaare ko, di ko jox ay nit pour ñu koy lekk. Maanaam li ñu fi daan gis quoi, yëkkati ay 50 millions Amadou Ba, kii astafurlah, Antoine Diome génne 50 millions teg ko naan sax bi 50 millions bi ci xool leen loolee def ak moom. Keneen daal di ñëw teg sax masali, gis nañ ko ak vidéo boobu noonu. Maanaam pratique yooyu noonu la doon wax. Boo ko comprendre noonu, maanaam jël xaalis bi, jël xaalis boo xamante ne wóor na leen ne lii du sa salaire te liggéeyul la war a mën a may lii tamit, nga daal di jël ci li nga xam ne moom lañ la dénk pour nga liggéey la askan ba pare wëlbati ko di ko politique. Maanaam Amadou Ba ci côté boobu la doon wax. Mais en contrepartie, bu dee loo xamante ne maanaam ci poosu nit la jógee, maanaam poosu ministre Birame Souleye Diop, yaa xayti bu nit kuy dem gàmm mën na laa wéef, loolu dara newu ci. Mais est-ce que lam lay may yow ki nga xam ne ñoom la doon wéef ak message yi fañ jógee, somme boobu noonu, est-ce que xaalis boo xamante ne ci seen poche la jógee wala boog dañ koo génnee ci li nga xam ne moom lañ leen dénk en tant que budget pour ñu liggéeyee ko? Ñu dégg interrogation foofu la waroon doon. Mais boo bëggee toog naan kay ni ngeen doon def ba di manipuler nangam nangam, mais moo bu nekk da nga koy employé dans son contexte, parce que ministre Macky Sall yi ñoom ñëpp dañ daan liggéey, mais am na ñoo xam ne daaw ñoom ñëpp ñenn ñi dañ daan sàcc, mais am na ñoo xam ne daaw ñoo sàcc, am na ñoo xam ne ci li ñu moomoon lañ doon yëkkati di ko jox askan bi. Man benn instant man ay man ci dootuma ci attardé wu ko, sérieusement parlant. Gis nga kay def man ma damay wax koo xamante ne xel la yor. Waa ATEL yii nii, ils sont dans leur rôle. Dégg li ma la, ils sont dans leur rôle. Keita, xam nga man maanaam li gën a yomb, dama la ko wax, dama ne la président Bassirou Diomaye Faye balaa moo dissoudre Assemblée nationale, yaa ngi dégg, dafa laaj avis Conseil constitutionnel, surtout date bi gën a favorable pour ñu mën fee téye def constitution, def élection yi. Maintenant nag boo defee beneen revirement de l'autre côté, nee naa la lire article 87 bu constitution, troisième alinéa, dafa la ne décret dissolution bi mooy fixer date élection yii di ñëw, élection législative yi. Yaa ngi dégg, mu daal di dem nee la élection yi mënta am 60 jours gën a néew ak 90 jours au plus à la date, yaa ngi dégg, de publication du décret. Maanaam loolu kay dafa jeexal wax. Li mu wax nii, c'est en toute parfaite conformité avec la constitution. Maanaam bu doon dañ la naan carrément fi nga ko jàpp dafa gàtt sax, mais am nga un référentiel bien déterminé qui te dit que élection yi nii boo dissoudre Assemblée nationale bi d'après constitution, d'après la constitution en alinéa 2, nga xam ne législature bi mënoo ko dagg, mënoo ko dissoudre lu dul dafa am 2 ans de législature. Yaa ngi comprendre?
Maintenant mu daal di ñu andil la beneen affaire bi, nee la décret bi nga xam ne moom mooy porté dissolution bi dafa war a fixé waree date élection yi, ba pare jox la condition yi ci yan anam ak ci yan période la ko war a fixé: 60 jours au moins, 90 jours au plus. Yaa xayti octobre bii xaw ma novembre bii la ñu waroon def marathon budgétaire. Yaa ngi comprendre? Mais lan lañ bëgg? Maanaam c'est pas ay question la waa Pastef dañoo xamoon ne déedéet, ñoom bi ñuy dissoudre Assemblée nationale rek waroon nañ am réflexe ne carrément dans l'urgence dañoo waroon defaraat beneen élection. Lii ça veut dire que maanaam day monter encore une fois leur immaturité politique quoi. Parce que man keroog Thierno Bocoum mi nga xam ne man damay lire ay postam, sérieusement damay lire ay postam, parce que boo ko déggee moom mu naan la premier ministre bi mu génnee naan carrément d'ici sous peu ñoo député yi dinañ tal, waa APR dinañ tal leneen lu dul doon ay député, mu daa dem basé wu ci ak article. Mais après man mii bu ma parcourir affaire yooyu noonu, bu dee ci article 87 bi, dama naan carrément soit da ko def par ignorance, wala da koo liirut, wala dafa xamut. Parce que bu liiroon article 87 bi dina xam ne carrément lii ak naan. Mais pour un éventuel des d'éventuels politiciens, surtout ñi ma gis ci biir kii bi, ay Khalifa Sall, ñoom ce sont d'anciens politiciens, yàgg nañ ci pouvoir, yàgg nañ ci kii, xam nañ comment ça se passe. Waru leen woon bett, déggoo li ma def, waru leen woon bu ci ñun ñii waa parce que ñun ñi gisuñu moom xam nañ ne carrément nangam gii la demee, le 17 bii nii arrangé wul kenn. Mais on va y aller nag incha Allah rabbi, parce que dañoo bëgg liggéey.
Parce que y a pas pire li nga xam ne moom lañu def ci biir Sénégal gii nii. Donc looloo gën a tuuti, waxuma laa nag jël xaalis sénégalais li nga xam ne moom lañ waroon tabaxee hôpitaux, améliorer ko, route, wàññi ci dund gi, fexe ñoŋal agriculture, sàmm gi ñu mën koo yëkkati. Voilà, léegi ñoom ñu ne xaalis boobu daal maanaam nit ki moom wax dëgg Yàlla war nañ waruñu koo laal quoi. Mais non, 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 ça c'est pas possible, c'est pas possible. Danañu delloo suñu xaalis par A ou par B, d'autant plus que il ne le met pas sur les comptes de Bassirou Diomaye Faye, ni de Ousmane Sonko, ni de waa Pastef. Xaalisu Sénégal la. Mais yaa xayti nañ delloo rek. Xam naa ne crime financier moom yaa xayti duñ ci négocier nit, duñ ci def tur, y compris ñi nga xam ne ñoom la ñuy toog. Man c'est j'ai souvent l'habitude de rappeler cela. Ñoom nag bu ñu ko xamee noonu, wax dëgg Yàlla ils auront l'amabilité na. Mais nag dama xool image yu Farba Ngom bi mu toogee ci suuf noonu doon damyee gaay, ma xool image yi, xool image yi, reetaan. Ma ne ko moom ma xalaat fan la Farba Ngom mos a toogee biir añam ci biir kii yooyu noonu, sol blouson, xaw ma blouson la sol, xaw ma la amee vidéo, ma daal toog naa day damyee juste pour achat de conscience. Heure buñ ma bëggee laal nee ma kaay wuy si rek, yéen ñëpp da ngeen fi taxu, samay mbokk ñëw ne carrément lii duñ ko nangu, acharnement la, nangam nangam. Or que sénégalais yi lañ fi fekk de, mooy sénégalais yi lañ fi fekk. Ça ne peut pas être l'argent du contribuable sénégalais doit revenir au contribuable sénégalais. Te képp ku fi dof dof du tu auras affaire à nous les patriotes, parce que mënuñoo xeex pour que li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Sénégal ñu daal di koy tegaat ci raay état de droit. Maslaa wuñ ci ñii, waxuma la ak ñoom ñi nga xam ne waxu maslaa wuñ ci ñii nga xam ne ñoom la ñu fal, waxuma la ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yoroon nguur gi ba pare daan def lu leen neex. Day dakk de, wallahi lazim, on négociera pas avec cela. C'est que ñun ñii nga xam ne ñoom la ñu fal mënuñ leen a muñal, mënuñ leen a muñal yéen yi, waxuma la ak nag ñeneen. Bi yow lañ ko xamee noonu.